أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne bi di Daara Koki TV, ñu ngi am mbégte ñëwaat ak yéen ci suñu fukkeelu numéro ak ñaar, tombeek di tolloog 12 fan ci weeru koor wi. Ñu ngi sant di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi suivre ak di bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy sama xam sama attey koor. Di ñëwaat ci beneen tomb muy waxtaane asalafu saalix, mooy mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy suñu royuwaay di suñu delluwaay ci diine, naka lañ doon dundee weeru koor. Bu ko defee ñi gën cee jàngewaat, gën cee xamewaat, gën cee jàjjuwaat ba gën a rafetal suñu nekkin ak weeru koor, ba gën a màng yiwu weer wu tedd wi. Mag ñu baax ñi ridwanullahi taala alayhim, tàmbale ca saxaabatu rasul ak ña leen toppoon doon rey ci ñoom, ba suñu mag ñu baax ñi daanañ am mbégte di seenu weer wi, di ko yàkkamti mu ñëw, xamoon njariñ yi ci nekk, ba dañ ci daan def ay xasaayit, ñii di taalif, di ko tatagal, di ko dalal, di yàkkamti mu ñëw, ba am ñu naan daanañ toog 6 weer di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu bàyyi leen fi ba fekkee weeru koor wi, ba mën a màng yiw yi ci nekk. Ñu ngi gis Cheikh Ahmadou Bamba ci xasida ab ci benn ci xasaayid yi muy kañ ak di dalal weeru koor: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Yow gan gu màgg gi, ñëwal aksil ak jàmm, ñu ngi lay dalal jàmm ci lu lim boo xam ne nii amul yemuwaay, daan bëgg ci ñëw gi. Kon mag ñu baax ñi ridwanullahi taala alayhim daanañ yittewoo weeru koor, yittewoo gu mat sëkk, waaye daan xër ci màng yi wi ci nekk ci topp Yàlla, ci def xeetu jaamu Yàlla yi, di tuub ci suñu boroom subhaanahu wa taala mu jéggal leen ñaawteef yi ci waxtu wu ne. Amul benn fenn ci loo xam ne nii mbirum jëf ju baax la te daawuñ ca am benn taxawaay bi, waaye rawatina ci loo xam ne nii day yokk seeni tuyaaba ngir suñu boroom subhaanahu wa taala daan leen jéggal. Te buñ ca masaana noppi ba weeru koor jàll, daanañ toogaat 6 weer di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul leen jëf yooyu ñu ci defoon ak taxawaay bu ràññeeku boobu. Moom daal saa bu koor masaana ñëw bañ seenu koor ba weer wi feeñ, seen melokaan da daan soppeeku. Waaw, beneen nit, yeneen nit nga daan gis, beneen taxawaay nga daan gis. Lépp lu ñu amoon dañ koy joxe ci weer yooyu, ci fan yooyu, ci guddi weeru koor yooyu. Amul woon benn place wala benn waxtu woo xam ne nii daanañ ca nekk di foo wala def loo xam ne nii méngoowul ak jaamu Yàlla wala sàkku xam-xam boo xam ne nii day jëm ci lu leen di jariñ. Ñoom daal ay aimma lañ woon ci jaamu Yàlla, ay royuwaay lañu woon ci jihaad. Jihaad nag xeet yi bari na. Jihaadu nafs moo ci jiitu, mooy xeex ak seen bakkan ba not seytaane bi nga xam ne moo mën a yàqal nit ki.
Ndax lii kat yii mooy noon yi nga xam ne nit saa boo xamee ne fexe na ba man leen, kooka ak mucc mën nañ koo yaakaar ci moom, muy seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna. Moo tax sëñ Musaa Ka day wax ci benn bayitam ne seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Kon loola mag ñi ñu ci amoon ab taxawaay lañu. Waaye nag ci seen taxawaay bu ràññeeku woon boobu, seen yitte jooju ñu joxoon weeru koor ci lépp loo xam ne ni xeetu jaamu Yàlla la ak jëf ju baax, moo tax Yàlla teg leen place bi ñu leen teg, teral leen ba ndam yi ñu am yépp Yàlla jox leen ko. Bu fekkee ne taxaw guddi ci ay ràkka daa bokk ci li nga xam ne gaa yu baax yi loolu seen aada la woon, seen baax la woon, muy jënd ak jaay boo xam ne ni ci lañ nekkoon pour am ci ay bénéfice, waaye du woon ci marché ba. Ñoom de xamoon nañ, ñoom mag ñu baax ña xamoon nañ maanaam maanaa yu mag yooyu ci yi nga xam ne moo nekk ci jaamu Yàlla googu. Bu ko defee ñi daal di samp seen ndëggu ya ci biir jàkka ya, fas yéene dundal guddi ya ci taxawaay, waaye ci woor bëccëg yi weer woowu noonu. Ndax ñoom kat ci guddi googu dañ daan wéet ak seen boroom subhaanahu wa taala, jublu ko, di ko wax seeni mbir, di ko ñaan ci ay ngëneel, di ko dagaan ci teddangeem gi ci ay may, di ko ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala daal leen di baaxee may yu mag yooyu ak xéewal yu bari yooyu. Waaye taxawaayu guddi yooyu ak jëf ju mag yooyu terewu leen woon benn yoon ñi melokaanoo melokaanum tabe, waaye di joxe seen alal, di dépenser lépp loo xam ne nii am nañ ko ci subhaana ci yoonu lislaam ak ci dimbale mbokk jullit ñi, di ci roy nag yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Al imaamu Shafii di kàngam bu mag ci lislaam day wax ne man de bëgg naa nit ki tabe lool, waaye gën naa koo bëgg ci weeru koor, ndax loola kat da cay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko xadis bu waxee ne moo gënoon tabe ñëpp, waaye saa bu weeru koor masaana teru nag moom day gën a yokk tabe googu, ba dañ koy méngaleeg sax ngelaw luy sànnee ko di dem, du bàyyi dara, du téye dara, lépp lay joxe. Waaye imaam Shafii nee na def loolu ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ne nit ñi dañ koo gën a soxla ci waxtu woowu noonu, ndax ñu ci bari ñu ngi nekk ci jaamu Yàlla, di ci woor gi, ci julli yi, ci yeneen. Bu ko defee nit ki bu lu mu gën a mën a dimbale ñooñu rek ci lay ëppee njariñ. Imaam Malik nga xam ne ngir mi ñuy jaamoo suñu borom subhaanahu wa taala ci moom lañ koy jëlee, moom de daana def su weeru koor masaana ñëw, mu daa di bàyyi darsu ya ak jataayu xam-xam ya, daa di jublu ci jàng alquran, waaye daan ko jàngee ci kaamil bi nag. Comme ni nga xamee ne beneen kàngam di Sufyaanu Thawri, moom de bu koor masaana ñëw daanaka bàyyi na lépp lu mu daan def, daal di jublu ci jàngum alquran. Kon noonu la mag ñu baax ñooñu meloon ak weeru koor. Seydina Omar ak doom jooju ñuy wax Ibnu Omar radiyallahu anhu, saxaaba yi boobu ñuy wax Ibnu Omar radiyallahu anhuma, moom de daana woor waaye daawul dog lu dul ànd ak masaakin yi ak way néew doole ci jullit ñi. Moom Ibnu Omar saa bu nit masaana ñëw fekk ko mu nekk ci ñamam di jëfandikoo, bu ko laajkat bi laajee moom day jël lam ci soxla, day jël tuuti jox lépp ka doon laaj. Kon yii mooy lenn ci ngëneelu joxe ñam wala leel aji woor ji.
Bu ko defee ñi gën a yokk taxawaay rek, gën a jàjju di profito ci weeru màgg wi, ci di weeru xeewal, ngir yokk suñuy tuyaaba ak gën a sàkku njëgal suñ boroom ak yërmandeem. Kon ñi ngi yemale jataay bi foofu, di leen jox dig daje suba ak jàmm ci beneen jataay. Ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangal ñu suñu koor, nangal ñu suñuy taxawaay, jéggal ñu suñuy bàkkaar, lépp luñ ci def mu nangu ko te fulal ñu ko. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.